Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Commencé buñ tey di waxtu bi dafa xat te ñu ngi jëm ci koor. Yaakaar naa ne gis naa jaay saay lu nit mun a waxtaane. Awalan, fonk gi Baye Niass fonk, Cheikh Ibrahim Niass fonk gi mu fonk jaamu Yàlla. Dafa mel ni jartu wax ak ay jar naa wax, parce que mooy royteef. Te léeg-léeg nga dégg yu tumaranke comme ceebu jën bu neex rek, waaye nag julli leen ci asal. Non, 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 c'est pas sérieux. Moo tax ñu war a julli tey, xam ni nga ajee dem war a añ tey. Bàyyi nag roy gi dafa laaj ñun lu ci nekk rek luñ for fa mu ko teg, ñu fexe ba sentir ko. Loolu moo ñuy doole motiver, ndax kuy roy da ngay roy. Fii nag mel ni ñu ne weer wi feeñ na. Billaay, seetlul ni bàyyi formuler yéeneem ci koor. Koor googa daf ne: allahumma inni as'aluka bika wa bi xaatimi anbiyaika wa bi xaatimi awliyaika an tuayidana fi adaai xuquqi shahri ramadan. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inni asaluka bika wa bi xaatimi anbiyaika wa bi xaatimi awliyaika an tuayidana fi adaai xuquqi shahri ramadan wa alhimna fihi rushda fi saairi axkaamihi wa waffiqna li sunnati nabiyika warzuqna fihi taadima ma azamta واعصمنا فيه عن كل غائل من دسائس النفس ورعوناتها، حتى لا يصدر منا إلا ما فيه رضا، واقطعنا عن كل ما سواك، واملأ قلوبنا من حبك ومعرفتك وخوفك والتشوق إليك، وطهرنا بالتقوى، أيوة، بالتقوى يا أرحم الراحمين، يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، أصلح شؤوننا ظاهرها وباطنها، حقيرها وجليلها. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ki mooy koor googa moom lii la bëgg ñu yéene. Moom nee na: allahumma, yow borom tur yu sell yeeg melo yu rafet yi, inni man mii Ibrahim Niass, asaluka, maa ngi lay ñaan, bika, di la jottali ko yow, wa bi xaatimi ambiyaayika, ak aji kaste sa yonent yi di yonent bi mujj, wa bi xaatimi awliyaayika, ak sa waliyu yi nekk xaatimul wilaaya muhammadiya, Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Maa ngi lay ñaan an tuayidana, bu nga dëgëralal ñu, nga dëgëral ñu fii adaay, mel ni ala adaay xuquqi shahri ramadan, ci ñu joox xaq yi ñu war ci weeru koor wii. Dina ñaan Yàlla di wax ne alhim naa, Yàlla nag ñu yankeewal fii ci koor gi rushda, njub, fii saairi ahkaam yi, ci mboolem atte yi. Wa fiq naa, te Yàlla na nga dëppale ñu ci koor gi li sunnati nabi yi ko ñu dëppoog sunna si yonent bi, sa yonent bi. Warzuq naa, te Yàlla nga wërsëgal ñu fii ci koor gi taadima ma azamta, màggal li nga màggal. Waasim naa, te Yàlla na nga wottu ñu, musal ñu fii ci koor gi an kulli gaailin, ci Bépp aji yàq, bépp yàq bu jógee ci seytaan, min dasaa'isi nafsi, ci caay-caay bakkan, wa ruunaatiha, ak i jàngam. Lu seytaane dugal ci nit, yal nag ñu ci musal ci koor gi. Lu bakkan di neexalal borom te du dëgg, yal nag ñu ci musal ci koor gi. Xatta laa yastura, ba du gongeeku, min naa tukkee ci ñun, illa ma fihi ridaak, lu may loo xam ne sa ngërmaaneen ca. Koor gi yépp duñ ci def dara lu may loo xam ne danga koo gërëm. Waxtaanaa, te yal na nga sori ñu, an kulli ma siwaaka, walis lépp lu dul yow. Nanga ñu coupé d'avec tout ce qui n'est pas yow. Wam la, te yal na nga feesal xulubana, suñ xol yi, min xubbika, ci sa cofeel yow Yàlla, wa maarifatika, ci xam la yow Yàlla, wa xawfika, ak ragal la yow Yàlla, wa tashawuqi ilayka, ak sopp la, namm sa pays yi. Wa tahir naa, teel na nga laabal ñu, bi taqwa, ci ragal Yàlla gi nga xam ne mooy def li nga mën yépp ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Yow man yaa arxamar raahimiina, yow kii yërëm yërëmkat yépp, yaa xannaanu, yow xannaanu nga xam ne sa ñëweti ak sa ni nga yéene mbindéef, yow rek yaa ko mën. Yaa mën naanu, yow kii xéewal lool ba dàqe xéewle. Yaa badia samawaati, yow aji fent ji asamaan yi juróom ñaar, wal ardi, ak suuf yi. Yaa dal jalaali, yow borom màgg gi, wal ikraami, ak teral gi. Yaa xayu, yow aji sax ji dund. Yaa qayyum, yow ki nga xam ne yaa taxaw ba taxawee lépp. Maa ngi lay ñaan ne aslix, yal na nga yéwénal, suun na suñ mbir yépp, zahiraha, aji feeñam ca mbir ya, wa baatinaha, ak aji nëbboom, xaqiraha, aji xeeboom, wa jalilaha, ak aji màggam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Lii la duggee koor. Li ci doy waar. Xam nga nag kii te ci yii la dëkk. Waxoon na la ca julli lam la ca wax. Ma seet nag ne yéene ji borom su koor gi jibee, lii la daan xutbaa ca minbaram ba. Ña ko dégg sax ci arab, dégluwaat ko baax na ci ñoom, sàkka ku ko déggul ci arab. Xayaal ko ma nga mel ni yéeg na minbar ba, nodd nañ genn nodd. Parce que dañ ma laaj keroog biñ ne ëllëg la àllarba, je crois, ca Italie ba ñu defee géewu mel ni ay jéeg yooyu, at mu jot depuis 7 at dafa am benn programme bu ñu tuddee wa yasalunaka ani Cheikh Ibrahima. Ñoom ñooy tànn seeni laaj, kenn Jim Gay di ma ko laaj par benn spontanément, amul waajaay, amul dara. Lu ma ci gis ci lim laaj, bu xamee wax ko, bu xatee ma jëm ko ko yaatalal yu demee noonu. Daf ci am ren laaj boo xam ne daf ne ma dama seetlu ne bu ñuy julli jumaa ci Medina Baay, jamono Baay ba léegi, su ilimaan ji toogee ci minbar bi, benn nodd la ñuy nodd, mu xutba julli. Te jàkka yu bëree bëri wala yëpp sax dañuy nodd ñetti nodd, ilimaan ji toog. Ma ne ko waaw, dafa mel ni mbiram shariatul muhammadiya, mbiram shariatul muhammadiya dafa di géej gu yaatu. Li am solo rek mooy lu ca waay nekk fekk mu xam moom li tax mu du ko def. Ku xam fiqhul kitaabi wa sunna, xam nga fiqhul kitaabi wa sunna bokk sax rek nga jàng risaala lam baax baax yem ca, wala beneen téere fiq buñ yombalal nit ñi pour ñu mun a jaamu seen borom te duñ ca sonn ndax duñu ay spécialiste. Dafa ne ba nekk faqihu kitaabi wa sunna. Tukki itam, tukki fu bare. Alors ma ne ko nag bàyyi lim ñu jàngal mooy bu fekkee ne ku ne am nga déggin, moom lim dégg ci nodd yi ñett mooy benn nodd lañ daan nodd zawal. Mais Seydina Ousmane gis ne waa marché bi ku leen dimbalewul ci Madina Munawara, ñu ci bëri daañ fàtte sax ne waxtu wi jot na. Mu sos ak nodd ci Zawraaw, mu ne bu ñu ko déggee commencé waaj. Buñ ñëwee ba ci biir jumaa ji, elimaan ji yéeg, ñu nodd nodd ak julli. Mu ne li indi ñetteeli nodd bi ci wax yaaram la ko nit di déggee.
Mooy nodd, nodd la tudd. Liqaam itam nodd la, boole nañ ko ca, ndax yonent bi wax na ci benn xadis ne bayna kulli adaanayni salaatun. Waaw, bu ñu noddee fekk ba ñu liqaamee mën nga faa naafila. Kon nag nodd zawal ak nodd gi ilimaan di toogee ci minbar bi ak iqaama, noonu la bàyyi déggee moom ñetti nodd. Waaye ku ci nekk nag bu fekkee ne dégg nga yow lu leer wala xam nga ka nga taqlid, bàyyi waxoon na ne man qaala maa qiila lahu fa maa ataa. Ma ne ko lii daal ci gàttal, su bëggee nag ñu dem ci saraay, waaye goo ma ne jar na. Bon, léegi nag bu ma ne xayaalal nag ne nodd nañ ba bàyyi yéeg na. Da nga dégg mu naan bis mu naan alhamdulillahi alladi jaala siyaama junnatan lil muttaqin. Ma tudd ko bu dëgër bala ngaa dajeeg maskat yi ñu ne jannatan. Junnatan lil muttaqin wa shahra ramadana mubarakan lil muminin wa marbaxan lil aabidin wa xabiban ila qulubi al aarifin.
Wa marbaxan.
Marbaxan.
Kii moom ngi dafa marbakan.
Marbaxan. Marbaxan. Mu ne aleykum salaam wa rahmatullah. Mu ne mi ngi, mu ne sant yépp Yàlla ko moom, moom kenn ak fu mu di jógee rek. Yàlla mi nga xam ne moom moo def weeru koor ci baaxam, mu nekk junnatan lil muttaqin. Moom maanaam junnat mooy li ngay fegee dara balaa egsi ci yow. Soo ko firee woon nag jannatu mooy daf leen a neex ba mel ni aljanna. Koor xam nga yonent wax nañ ci yu bari, dina ñëw sax ci xutba bi incha allah. Waaye dafa di période boo xam ne lu baax daf ci yomb, lu bon jafe ci. Yonent nee na dañuy jéng seytaane yi, ubbi bunti aljanna, tëj bunti safara. Maanaam Yàlla dafay def ay mëdët yu tax nit ñi di jëm ci lu baax. Waaw. Yàlla def shahra ramadan, ki may sant mooy ki def shahra ramadan mubaaraka, mooy luñ barkeel lil muminina, ñeel jullit ñi. Barke bi ci weeru koor kenn xamul nu mu yem. Loo ci def te mu doon jëfi aada ju baax, Yàlla bind ko farata. Loo fi def dina ko wax ci biir muy farata, Yàlla bind ko 70 farata. Dina ko wax, ngeneel yépp dina ko wax. Moo tax mu ne dafa am barke. Wa marbaxan lil aabidiina, te itam jaamukat Yàlla yépp weeru koor occasion la pour ñu am bénéfice. Marbaxan, ñu am ribxu, am tono. Wa xabiban ila qulubil aarifin, te itam weeru koor ñi xam seen borom fonk ko dañoo sopp rek weeru koor. Te sopp koor, boo buggee xam fooraay bi, seetal sopp dara ba Maas Ibnu Jabal wala Muaas Ibnu Jabal, ba nga xamee ne dafa miin saar wu mu jàng rek ci julli dana ci boole xul huwallaahu ahad. Nit ñi nag buñ gisee luñ miinut, yonent du ko def, dañuy dem laaj ko. Yonent oo ko ne ko: Maas, waaw yow lu tax ngay Maas wala keneen sax, lu tax loo jàng rek boole ci xul huwallaahu? Mu ne ko: man kat saar wi dama ko sopp rek. Mu ne ko: xubbuka iyaaha adxalaka aljanna. Ma ne ko ne ndokk la, ndokk la, sopp gi nga ko sopp rek dugal na la aljanna. Maanaam sopp suratul Ixlaas day dugal nit aljanna. Kon nag sopp weeru koor nga xam ne ay ixlaas ki ay kaamil ki ay firi alquran ki ay naafila tarawih ki ay saraxe ki ay macha allah. Kon ku ne xam ne ne marbaxu la, ay barabab ribxu la. Te daal nit ñi aarifin yi dañ koo sopp. Mu ne wa ashhadu an la ilaha illa allahu wa anna Muhammadan abduhu alladi istafaahu wa li kaafati alxalqi arsala. Def shahaadaam ne Yàlla rek rek mooy borom bi war a jaamu ci dëgg, te Muhammad Ibnu Abdullah Ibnu Abi Mutalib jaamam la, mooy jaam bi mu tànn nag yónni ko ci ñépp. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa naziran.
Yonent yi dañ leen daan yónni ci seenu nit. Qaala yaa qawmi, qaala yaa qawmi rek ngay dégg. Kii nag moom dañ ko yónni ci nit ak jinne, ñu ne sax ak ci malaaka yi. Waaw. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa imaamil muttaqin. Mi ngi julli ci yonent bi nga xam ne yonent yépp ñooy sang yi, waaye mooy seen sang. Ki nga xam ne ku ragal Yàlla moom ngay roy, mooy sa ilimaan. Wa qaa'idul ghurril muhajjalin, ñi Yàlla laabal, gërëm leen, yóbbu leen aljanna, seen njàpp yee tax ñu am leer gu nekk seen kanam yi, yonent leen di ommat. Wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina, moom ak aaloom mooy ñim bokkat ci Banu Hashim, ñooñu nga xam ne duñ lekk sarax, ñam dajale woon ba mu def mubaahala. Ak nag asxaabam yi mooy képp ku bokk moom jamono dajeeg moom gëm ko, même bu dee benn fan. Wa taabiina ak ña ci topp nag, wa taabiihim ak way topp ña ca topp, muy ñetti xarnu yi, ñetti maas yi yonent wax ne xarnoom moo gën, bi ci topp gën, da tegu ca, ba ci topp tegu ca. Te itam boo seetee xel rek dafay wane ne coup d'envoi bu demee ba ca kanam di gën a jeg, di gën a sori rek point de départ ba, bu ndimbal Yàlla ñëwul, foog mu am des personnes, des gens un peu moins purs. Dafa am ñu fekkeewul kër kër ja, fekkeewuñ naan yu njëkk ya, fekkewuñ waaja. Te itam bu ñu laajtewul dañuy kumpa, amuñ tawfiix ak may. Il faut que ñu am vitesse yu ndaw yu ñuy doxee wala ñuy dégg dégg boo xam ne ñële daawuñ ko dégg. Bu ko defee commencé jaxasoo. Dina am gan ñu ñëw, am na ci lislaam, ñëw dugg si indiwaale ci ndesitu seeni culture ak seeni aada. Bu ko defee nag yëf yi commencé jaxasoo, moo tax mu dégg teel koo dénkaane. Maa ngi leen di dénk suma njub mii ngeen janoog man, ma di ko def, di ko wax ak di ci d'accord ak xulafaaw yi jub, mooy ñeent ñooñu tudd nañ leen, ñi ci des waxuñ ne dëng nañ, mais ñii ñooy modèle yi. Na ngeen ko matt seeni dëggit mel ni ku téye dara loo bañ mu rëcc la. Te ngeen moytandiku lu bees te uuteeg lii, ndax lu bees te uuteeg lii day doon bidaatu dalaala te baaxul. Ok. Mu ne ñi leen topp bi ixsaan yi, waxu ñi leen topp rek comme ça ba bés penc rek. Ama baadu, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi, bi bàyyi daan wax ne fa yaa ayuha nnaasu taqullaha xaqa taqwa, mu oo ñi fi nekk yépp, na ngeen ragal Yàlla xaqa taqwa, ragal ak dëgg-dëgg, mooy gi taxoon saaba yi tu tiit bi laaya ji wàccee, ndax taqullaha xaqa tuqaati yi mooy topp ko doo ko mooy, sant ko doo ko ñàkk sant, fàttali ko doo ko fàtte, mooy kamaal daal. Te kamaal yombul. Saaba yi xëy ne xob, parce que dañu sincère. Nit bu la waxee loo xam ne xam nga ne du baax, foog mu am ay faay. Abubakar taxul ñuy wax. Ah, beneen aaya nag ñëw gannaaw ga, fattaqullaha mastataatum, na ngeen ragal Yàlla li ngeen mën, ci firi firi muñ oyofal ma. Waaye mastataatum ci arab xam ngeen ne mooy li nga mën yépp, tànk yaa ngi koy mën na nga ragal Yàlla. Nag xaqa tuqaat yi moom ci la ñu bàyyi invité, dëkk ci, dëkk ci, dëkk ci ba xëy bàyyi ci tëju woon, mooy bi mu fi jógee. Maanaam lim lay invité mooy yow nga jéem a yéeg ca kaw, boo ko mënul nga fi nga yem baax na. Xaqa tuqaat yi. Wa raqibuhu muraqabata man yaalamu annahu taala yasmau wa yara. Maa ngi di oo itam ci ngeen di fuuglu Yàlla, fuuglu koo xam ne xam nga ne mi ngi gis, mi ngi dégg moom Yàlla. Waalamu anna xayra alxadiisi kitaabullahi wa xayra alhuda huda Muhammadin. Yonent ko daan wax, daf ko jël ci moom. Te ngeen xam nag ne lépp lu ñuy waxtaanee di ko wax nit ku lu baax rek, Alxuraan a ci gën, téere Yàlla. Njub mooy roy rek, guide booy topp rek, waxuma guide, guide la ko waa di firee. Alors na nga xam ne njubam yonent moo ci gën. Mooy nag Wa charral umuuri, te ngeen xam ne li yées ci mbir yi, muxdasaatuha, mooy yiñ sos ci seen biir. Xam ne diine la, jaamu Yàlla la, jëfandiku bu baax la boo xam ne dafa wuuteeg la woon, muy wax yonent bi, muy jëfam, muy lum d'accord ba mu ko yëgee. Wa kull, gis nga kii, wa charral umuuri muxdasaatuha wa kulla muxdasatin bidaa. Ci ko kii ñi bind kii bi ñoo ko ci def, bàyyi musul wax loolu, ndax riwaaye ba di wax wa kullu bidaatin dalaal moom lay wax, ndaxte riwaaye yi bokkuñ. Kullu muxdasatin bidaa dafay yaatu, kon lii di ñu communiqué gars yi day dal nekk bidaa, te du noonu. Wa kullu muxdasatin bidaa, mu ne wa kullu bidaatin dalaalatun. Bidaa bu ñëw nag wuuteeg yële te jubli ci jaamu Yàlla te bugg a remplacer benn sunna, réer la. Moo tax ma daan wax ne kullu bidaatin dalaala, xam nga lu muy firi? Ay kullu bidaati dalaalatin dalaalatun. Te bu dul bidaatu dalaala du mën a nekk dalaala. Bidaa mooy lu sosu te mësta am. Moo tax mu ne badiu samawaati bi mu wax sànq, Yàlla moo fent asamaan, te Yàlla du mubtadiu. Kon nag ci jaamu Yàlla lañu wax, loo ci bugg a jaamoo Yàlla te mu uuteeg jàngale yonent beeg waxam ak pratique am, loolu na nga ko moytu. Loolu nag xam-xam la. Te réer nag bu xasee nekk réer rek, réer bu ne safara la jëm, mu ne finnaar. Wa qad qaala taala: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Mu indi aaya ja nag suratul Baqara ne Yàlla ne woon: yéen ñi gëm alquran, maa ngi leen di xamal ne Yàlla farataal na ci yéen koor. Kutiba ay furida, kutiba furida, du lettre bu ma furida. Nam ko farataalee woon ci xeet ya gëmoon jiitu leen, yonent yëpp amoon nañ jaamu Yàlla koor. Bu ngeen ko defee laallakum tattaquuna, moo lu muy firi? Parce que laalla ci wax Yàlla mooy xëy na, te Yàlla moom taxqiq lay wax. Mu ne laallakum, bàyyi ne mboo yéen, maanaam bu ngeen ko defee tattaquuna, di ngeen meloo ragal Yàlla. Ku oor rek niñ la ko jàngalee di nga am cër ci ragal Yàlla. Waaye waxul ne ni ko gaa ñi firi yi ngay dégg, laallakum xëy na ngeen ragal Yàlla. Ah non, def nga lii la Yàlla wax correctement, mu ne la xëy na nga ragal Yàlla. Waaye laallakum mboo yéen tattaquuna ci olof académique du Maam Alaaji. Mu ne wa axraja al-Buxaari fi saxiixihi an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi. Mu indi xadis yonent boo xam ne kuy oor ku nekk boo ko déggee da nga bég. Mu ne dafa wax ne Abu Hurayra nee na maa toog dégg yonent bi mu naan: ku woor weeru koor imaan ngir gëm goo gëm Yàlla, waxtisaaban ak doyloo lam la ca dig, kooku gufira lahu ma taqaddama min dambihi, lam defoon ba ca bés booba ci bàkkaar, Yàlla daf ko koy jéggal. Wa man qaama laylata alqadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Mu ne ko maa dégg yonent naan, moom Abu Hurayra, koo xam ne itam naafile nga Laylatul qadar, Yàlla daf lay jéggal mbooleem bakkaar ya nga mës a def ba ca bés ba ca guddi googu. Nga bénéfice daanaka mënta paase lool. Mu ne wa axraja al Buxaari, ay texte rek la indi. Wa axraja, te génn na ci téeréem ba Buxaari, an Abi Hurayra ba tey radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: alsiyaamu junnatun. Mooy lam waxoon ca préambule, parce que mu ne yonent nee na koor ab pakk la, pakk booy teetee lu lay lor. Alsiyaamu junnatun, ku woor fa laa yarfas wala yafsuq, ku oor na fexe ba bu mu wax wax ju sew, wax ju jëm ci ay bànneex ak ay jigéen, te bu mu wax wax ju ñaaw, te itam bu mu def jëfu fisqu, mooy jëfi génn topp. Ku oor daal dangaa oor, ndaxte lu ko mooy yonent bi wax na ne bari na kuy oor amul ci kooram nga lu mooy xiif ak mar, loolu dara jot. Wa in imruun shaatamahu aw qaatalahu falyaqul inni imruun saim, inni imruun saim. Ci ngëneelu koor ba tey, mu ne maa dégg yonent mu naan boo wooree am ku sàggan ñëw bugg a xastanteeg yow, Bugg laa song ngeen xeex, yow tontu ko ne ko man damaa oor, man ci koor laa nekk. Xam nga mi ngi mel ni kon gaynde gi fàdd te foog ne dafa oor, bokkut ak kii doyloo Yàlla di ko wax ne man xuloowuma xeexu. Xam nga nag su waaja ëppalee, faalewul sentiment yooyu ak gëm googu, ñaara mun a am. Benn système islamique yi taxaw léegi dañ koy jàpp yar ko. Su fekkee nag waa ji dafa dem ba waa ji xam ne faalewul Yàlla, su ko munee mbëkk na ko mbëkk, parce que am na ñoo xam ne boo leen bàyyee ñu yàq àddina. Waaw, fal yaqul inni mruun saim, inni mruun saim, walladi nafsi bi yadihi la xuluufu fami saimi atyabu inda Allahi min riixi misk. Yàlla di won nag valeur lam fora rek moo foor. Nee na ku oor ba ngoon jot, lekkoo naanoo, bu fekkee ne mën naa am yoo xam sa gémmiñ xet ga du neex, mu ne yonent ne giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne moo amee sama bakkan bi, xet gu soppeeku ci gémmiñu ko oor moo xetam ngaa dàq fa Yàlla soo amee mës gëtt gu gën a neex. Xam mbir mi ne mbir mu nekk na ko Yàlla jàppee rek la. Waaw, parfum dana xeeñ lu ñàkk fayda fa Yàlla, rafet dana ñaaw fa Yàlla, mais luñ foog ne ñaaw na dana rafet fa Yàlla, parce que Yàlla rek moo amee mesure yi, moo xam te wax nañu. Dégg nga de, mu ne ki oor, xadis yi continué, yatruku taamahu wa sharaabahu, waa ji bind ne wa shahawaatihi min ajli, du ñàkk sax seen, mais riwaaya baay bi dafa sew, ma nga ca boo demee ca Fathul Baari, xadis bi dafa wax ne yatruku taamahu wa sharaabahu shahwatahu. Boo amee fuñ tasir xutba bàyyi rek loolu nga dégg wa amu ci. Ah, dafay mu ne ki oor bàyyi na lekkam gi, bàyyi na naanam, bàyyi na lekkam gi ak naanam gi, bànneexam bi, yooyu mooy bànneex bi xam. Mu ne te mu ne te ma tax man Yàlla, loolu moo tax mu foor. Mu ne alsiyaamu lii wa ana ajzi bihi. Xadis ba continué ne Yàlla dafa wax ne koor moom pour man la, malaaka bu ngeen ci dugg, man maay fay ko oor. Am na su fiyank yu ne dem nañ ba déggee ci siyaamu lii wala du man maay fay waaj rek, ndax mooy fay ñëpp, non, man maay fay gi ku oor man ngay am. Te bàyyi noonu boo déggee sew-sew bul wax ne lii lay firi, nel déggee naa ko ci, pour rek boo am problème ak fuqaaw yi, parce que dañu pertinent. Wana aji bi wal xasanatu bi ashri amsaaliha. Xadis ba continué ci ngëneelu koor ne te kat bépp jëf ju baax joo def ci koor dañ koy fay 10 yoon, bu dul koor sax. Yàlla nee na man jaa bi xasanati fa lahu ashru amsaaliha. Moo baax, moo tax ma naan moom rek mën a nekk Yàlla. Wa axraja albuxaariyu an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man aftara yawman min ramadana min gayri uzrin wala maradin lam yaqdihi siyaamu dahri kullihi. Daan na ci te sa wa in saama. Waaw, boobu ñàng na, waaye pour nit ñi moytandiku. Mu ne yonent nee na ku dog benn bés ci koor te amoo benn ngant bu valable, feebaroo, boo ooroon jamono ci des yépp itam feewoo. Moo tax ñu war a moytandiku bu koor jubee, képp ku am bor dogu koor te fekk feegoo ko, da nga war a gaawantu fay ko. Loolu lañ ñu jàngal, te fay bi Yàlla yombal na ko, sunna yombal na ko, waxuñ nga tegale ko sax, mën nga koor tey bàyyi ëllëg, gannaaw ëllëg, ci demee noonu. Addiinu yusrun, te dina ko wax ci kanam incha Allah. Waaw, ba nag daw dog. Wa axraja albuxaari an ibni abbasin, albuxaariyu an ibni abbasin radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal iltamisuha fi al-ashri al-awaaxiri min ramadana laylata alqadri. Mu ay texte rek lay indi, parce que minbaru jumaa du fu ñuy waxee waxi caaxaan. Xam nga boo déggee ñu bëri di wax lu baax, mais wax ji baax na, mais boo ko appliqué xóotal ko day mujj julli jumaa xaw a vide ci maana.
Dañu war a wax ak nit ñi ci yi xew. Ok, yi xew politique ci la bokk. Top 150 parti ci ab dëkk, booy wax politique ci jumaa, koy waxal? Da ngay wax ak ñoom ci mësa yiy defar nit ñi, nit ñi nag defar dëkk bi. Loolu kër mooy xutba ak Baay. Su ko neexoon ajuma ju jot mu improviser xutba, wante dafa xam ne ñi muy waxal, ñi ci ëpp ba ci jamono yu yàgg dégguñu woon arab, mais xam nañ ne li Bàyyi di wax jaamu Yàlla la. Ñi ci des ñi tuuti dégg nañ ko, ay Alxuraan ci biir kaa ngi bëri nañ fi, maanaam usul yi nga xam ne jullit mënta baax te bokk ci, moo nekk ci xutbaam yi, mu limité ko xaw ma huit xaw ma ci xutba yi, voilà, pour que nit ñi xutba ak jumaa participer ci former nit, nit former société. Te itam boo bëggee wax nit ñi ci xew-xew yi, tu as quand même 7 jours. Yes, 7 jours. Dama bëgg mu leer. Qaala ma mu ne iltamisuha, sàkku leen ko, maanaam wut leen ko moom Laylatul xadar ci 10 fan yu mujj yi ci koor gi. Précision la. Fii taasiatin tabqa, buñ demee ba 9 fan des ci koor gi, kon mooy 21 xanaa. Waaw, wala fii xaamisatin tabqa, fi saabiatin tabqa, wala su 7 fan dese, mooy 23. Kon fii xaamisatin tabqa, wala bu fekkee 5 fan a fa des. Wa axraja Muslimun fi saxiixihi an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: alsalawatu alxamsu, nga ne haa, mu ne waljumuatu ila aljumuati, nga ne haa, mu ne wa ramadaanu ila ramadaana, nga ne haa, mu ne mukaffiratun lima baynahunna ida jtunibat alkabair. Xam nga Laylatul xadar kon wax na ut leen, terewul yeneen xadis boo ko dajalee mun nga wax ne 27 la, maanaam guddig 27. Waaye nag xam nga ki ko iltimaas ci kaw jaamu Yàlla, góorgóorlu, taasiatin tabqa, sabiatin tabqa, xamisatin tabqa, il n'a rien perdu, peut-être gagné na. Noonu la gaañee jaamu Yàlla. Am na sax ma ñu taraqi ba ne waa benn waaye ne waa xanaa moom xanaa ku naafile at mi da nga ci tombe, ku naafile at mi xanaa di nga tombe ak Laylatul xadar. Itte yi bokkul, tawfiix itam la ca nit ñi séddoo itam yemut. Dégg nga, mu ne ko mu ne nag léegi mi ngi wax ci yeneen ngëneel. Mu ne Yàlla neen ak yonent bi nee na julli yi juróom dafay kaafara li dox seen diggante ci lu la Yàlla waroon a jàppee war la koo mere. Julli tisbaar gana fekk tàkkusaan def nga fi jàpp, julli tàkkusaan correctement, Yàlla day jéggal loolee ci diggante bi ngir ñaari julli yi dañ koy naj mu jeex. Waxin la ci moom. Nee na weeru koor itam noonu, boo kooree direct correctement ba koor ak déwén ga, li ci diggante bi lu la ci Yàlla waroon a mere daf la koy jéggal ngir koor. Mu ne nag loolu nag mu wax ci condition ida jtunibat, ndem teeteef na alkabaayiru, bakkaar yu mag yi. Waxul woor weeru ko rey nit, waxul loolu, waxul julli julli farata rey nit, wala nga seede zuur, wala nga xas, bokkul daal. Bokkul moo ngi xaat yi daañu ci wax beneen bis insha Allah. Boo bàyyee daal bakkaar yu mag yi, bakkaar yi ci des Yàlla daf koy baal ngir jaamu Yàlla yu baax yooyu. Mu ne wa axraja Ibnu Xuzaymata wa Ibnu Xibbaan an Salman radiallahu anhu annahu qaal, nee na Ibnu Xibbaan ca téere xadisam ba nettali na jëlee ci Ibnu Xuzayma, mu jëlee ci Ibnu Xibbaan, jëlee ci Salman al Farisi radiallahu anhu, mu ne muy nettali ne gaay xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fi axiri yawmin min Chaabana fa qaal. Am na ñu mu doon waxal gannaaw ne leen yonent mës nañoo wax ak ñun, defal ñu benn xutba ci mujj ak weeru Chaabaan bii ñu nekk, maanaam koor gaa ngi jot, mu wax ñu lii mooy bés bi mujj ci Chaabaan. Mu ne ñu: yaa ayuha nnaas, qad adallakum shahrun azimun mubarak. Ee nit ñi, weer a ngi nii wula wu egsi, Boo xam ne weer wu màgg la, weer wu am barke la. Shahrun fiihi laylatun xayrun min alfi shahr. Ndax weer la woo xam ne genn guddeem ci biiram rek dafa gën, Yàlla nee na moo gën junney weer, moo gën quatre-vingt-quelques années yoo xam ne Laylatul Qadr bokku ci. Mu ne ko shahrun jaala allahu alaykum siyaama yawmihi faridatan wa qiyaama laylihi tatawwa. Nee na weer la woo xam ne Yàlla def na farataal na ci yéen or bëccëg bi di farata, naafila guddi gi itam di coobare bu baax boo ko defee. Du farata, maanaam boo naafilawul guddi koor amoo bakkaar, waaye nag nit ñi séddoo nañ loo xam ne amoo ca. Bu doon ci zaahir doo ko nangu. Oor nañ bëccëg bi, ku ne ñu jox la 10 millions, guddi gi ne ku naafila am 5 millions wala 10, yow nga ne du farata rek, da ngay ñëw. Yërmaane Yàlla moo gën 10, moo gën benn. Ayuha nnaasu qad adallakum shahrun azimun mubarakun shahrun fihi laylatun xayrun min alfi shahrin. Shahrun weer la woo xam ne jaala allahu alaykum siyaama yawmihi faridatan wa qiyaama laylihi tatawwuan. Man taqarraba fihi ila Allahi taala, man taqarraba ila Allahi taala fihi bi adaai xaslatin kaana kaman adda faridatan fi ma siwa. Bokk na ci ngëneelu koor, boo defee benn jikko bu baax rek boo xam ne nekkutoon farata, nga def ko ci koor gi, dafay mel ni fa Yàlla daf la koy markeel mel ni farata nga def. Wa man adda faridatan fihi kaana kaman adda 70 faridatan fi ma siwa. Ku ci def nag farata boo def ci koor gi yëpp yëpp, dafay mel ni ci weeru dul koor boo defoon 70 farata. Wa huwa shahru sabri, mu ne weeru koor weeru muñ la, jarta fi xiif te doo lekk, mar te doo naan. Dégg nga, barki de moo njaay nga la waaji doon jéetale, waaye ñemoo te xool soxna si bëccëg, sol muñ la. Da ngay dañ mu ne nag shahru muñ la, wa sabru sawabuhul janna, te muñ nag moom la ko Yàlla feye moo yóbbu waa aljanna. Wa shahrul muwaasaati, mu ne weeru dimbalante wante la, suggali nit, dimbale ko, koo tane nga defal ko. Wa shahrun yuzaadu la, moom mu ne yaziidu, toujours machine bi lay wax. Wa shahrun yuzaadu fi rizqil mumini fii, weer wi Yàlla dafay yokk wërsëgu jullit ci koor gi. Jullit day wërsëgam day yokk ci koor gi. Ne Yàlla yokk suñu wërsëg ci koor ak lu dul koor. Man aftara saiman wala man fattara saiman kaana maxfiratan li dunubihi wa itqa raqabatihi min annaar. Nee na boo dogee dogal ko ooroon, Yàlla dafa lay baal say bàkkaar ci li nga dogal ko oor, jox ko lum dogee. Te itam Yàlla dafay libéré daf lay libéré ci safara, mel ni ku ñeewoon loolu yewi la. Wa kaana lahu mislu ajrihi min gayri an yunqasa min ajrihi shay'an. Ki nga dogal, ki nga jox tàndarma wala njar wala suukar wala lum dogee, da ngay am yool bu toll ni kooram nga te duñ wàññi dara ca yoolam. Bëri na ci lislaam loo xam ne boo ko defee da ngay am, nit day am yool ba nga am te du wàññi si yool bi dara. Qaalu ya rasul allah laysa kulluna yajidu ma yufattiru saiman. Saaba yi nag ci seen franchise ak itam jamono ni meloon, société la boo xam ne Abdurahman Ibnu Awf nga fa bari xaalis lool, Usmaan Ibnu Affan noonu, Abubakar sax amoon na, waaye nag amoon na ñoom Abu Zarrin. Ñu ne ko ñun du ñun ñëpp ñoo mun a am lu ñuy dogalee ku koor. Foog na mbir mi ab dépense bu cher la wala yooyu. Déglu nag yonent bi aleyhi salaatu salaam, mu ne ko ñun ñëpp du ne dañoo mun a jox nit ku woor lum dogee. Mu ne fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yu'ti llahu hada thawaaba man fattara saiman ala tamratin aw sharbati maa'in aw madqati laban. Mu ne ko yool boobu may wax du lu jafe. Su nit dogee yow nga, ku nit ooree yow nga Rek jox ko benn tàndarma rek mu dogee ko, wala nga jox ko ndox rek mu dogee ko, ab guuxin, wala nga jox ko rek am mu màcc tuuti ci meew, Yàlla daf lay jox yool boobu muy wax. Mu ne wa huwa shahrun awaluhu rahmatun, weer la woo xam ne njëlbeen gi yërmande la. Weeru koor teru na rek, yërmande ngi sotti, gaa ñaa ngi pompe rek. Wa awsatuhu maxfiratun, te digg koor ga, maanaam fukki yu njëkk yi yërmande la, fukki yi ci digg bi ba njéggalu Yàlla la. Wa axiruhu itqun min an naar, mujj koor nag Yàlla day libéré, annulé, maanaam atte yi waroon yóbbu diw wala diw wala ñoom diw safara yépp, ñu mujj dem aljanna. Jeexagul de. Mu ne man xafafa fihi an mamlukihi gafara allahu lahu wa ataqahu min annaar. Ku ci am ab jaam bu lay liggéeyal ci weeru koor, nga woyofal liggéeyam ci koor gi ngir yërëm ko, ndax dafay or ni yow, nee na Yàlla daf lay jéggal te daf lay goreel ci safara, dootu dem safara. Jaam amul, mais am nga ku lay liggéeyal, mbindaan. Xam nga, j'en profite. Xam nga baatam mbindaan dafa mel lu ñaaw, te yonent mbindaan lay wax, te moo ëpp xorma ak respect ci doomu aadama yi. Xam nga luy mbindaan? Mooy ajiir. Ajiir mooy kuy def dara ñu fay la ngir la nga def. Dara gënu ko honnête, dara gënu ko noble. Même Sénégal dañuy sensible, ñu ne léegi jànq bi, jànq bi muy firi.
Mooy ñun ñëpp rek. Mooy ñun ñëpp.
Waaw. Da nga naan wax ajiir mooy mbindaan, ajiir mooy mbindaan. Yonent ajiir lay wax, koo xam ne yaa ngi ut ajru ci effort ba ngay def. Ñu contrepartie bi mooy li nga am. Yonent nee na bu waa ji liggéeyee ba pare, balaa ñaq wee wow rek, jox ko li ngeen d'accord. Gis naa waa ji jéem avancé pay mbindaan yi, ma ka da tuuti rek. Dégg nga de. Kon nag mamlu bul wax rek awma jaam, déedéet, mbooleem koo xam ne rek maanaam mun nga ko harceler ci benn effort bu mu war a def te yaa ko sañ, nga woyofal ko ci koor gi, dafay neex Yàlla bu baax. Yonent continué ne fastaksiru fihi min arbai xisaal. Maa ngi leen di dénk ñeenti jikko, ñeenti conduite, ngeen fexe ba bëril ko ci koor gi. Xaslataani wala xaslatayni turduuna bihima rabbakum. Ñeent laa wax. Mu ne ñaar ñi, ñaari jikko yi da ngeen ci gërëmloo seen borom. Wa xaslatayni laa ganaa lakum anhuma, ak yeneen ñaari jikko yoo xam ne moom da ngeen koo soxla de, mun na leen a dem sans ñoom. Muy détaillé nag ne fa amma alxaslataani lataani turduuna bihima rabbakum fa shahaadatu an laa ilaha illa allahu wa tastaghfirunahu. Mu ne moom boo ooree, maa ngi lay dénk nga bëri looy wax laa ilaha illa allahu ak gufraanaka rabbana wala rabbi ixfir li wala astaghfirullah. Moom da ngeen ci gërëmloo seen borom, moom na ngeen ko fonk. Mu ne am na nag fa amal xaslataani lataani laa ganaa, bu loo xinaa de, lakum anhuma, nga xam ne moom munu leen a dem sans ñoom, fa tasaluuna Allaha aljannata wa tauzuuna bihi min annaar, mooy ngeen dëkk ci koor gi di ñaan Yàlla aljanna, di ko muslu ci safara. Deel wax shahaada, deel ñaan Yàlla maxfira, te itam ngay ñaan Yàlla aljanna, di ko muslu ci safara. Dégg naa bàyyi di jàngale ci ko pirim koor di wax ne yonent nee na jullit bu wax ne Yàlla, Yàlla nag ma may aljanna ba mu ñetti yoon, aljanna ne Yàlla may ma ko. Mu ne Yàlla, Yàlla nag ñu musal ci safara ñetti yoon, safara dem. Parce que Yàlla moo ne wasalullaha min fadlihi, ñaan leen Yàlla ci ngëneelam yim am, yim am plus yim am yëpp, ñaan leen ko mu may leen ci. Waaw, aljanna kay ñun kay pour ñu dellu fa kay jaaxalul Yàlla, fa lañ jëkkoon a nekk, suñu maam fa la jëkkoon nekk. Wa tastaghfiruuna wa bon wa ta'uuduna bihi min annaar. Mu teg mu continué ba tey rek ngëneel yi koor, baax ak koor. Mu ne wa man saqa saiman ala damain saqaahu llahu sharbatan laa yadmau Baadaha xata yadxula aljanna. Mu ne képp koo xam ne yaa nandal ku oor mu naan, mu ne Yàlla daf lay nandal moom itam guux boo xam ne soo ko naanee dootoo mar mukk ba gis sa bopp biir aljanna. Xam gannaaw dekki, c'est un moment difficile. Avant dekki noonu, avant dee noonu, c'est des moments yoo xam ne nit Yàlla rek la fa yaakaar ak lu ko Yàlla may ci nangam. Loolu nag la bàyyi na loo ci dégg rek gaawal, saabiqu ila magfiratin min rabbikum. Mel na ni ñuy course, soo buggee Yàlla baal la, mu ne course la, soo bëggee Yàlla nag mu ne da ngay daw jëm ci wa firru ila Allah. Waaw, mu ne nag ndeysaan bàyyi continuer nag, mu ne kon nag alaa waawee, ma ngi conclure: fa tuuba li abdin wuffiqa li mutaabaati sunnati xayri l ibaad, fa inna dalikum taqwa wa taqwa xayru zaat. Daf koo tëb moom wa taqwa. Mu ne alaa waawee dafay commencer phrase pour nga xam ne lu rëy la, nga déglu ko. Fa tuuba texe, tuuba aljanna, tuuba lu baax, tuuba félicité, li abdi ñeel na jaam boo xam ne wuffiqa Yàlla may na ko tawfiq li mutaabaati sunnati xayril ibaad, ngir topp pas à pas sunna si gën ji mbindéef mooy yonent bi. Fa inna dalikum taqwa wa taqwa xayru zaad. Li ngeen bu ngeen déggee taqwa kat mooy topp sunna si yonent bi. Te nag Yàlla wax na ne wa taqwa, li waa ji tëb, li monsieur bi tëb, wa taqwa te ragal Yàlla, xayru zaadin mooy gën ci yóbbal bu ñu yóbbaale. Wa tazawadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaqullah. Wa qad qaala allahu taala wa hiya axiru ayatin nazalat. Ay de mu ne Yàlla wax na te kat entre parenthèse mu ne mooy aaya ji mujj wàcc, maanaam ba mu wàccee dara lu ñuy farataal wala lu ñuy xaraamal wàccaat. Mu ne wattaqu yawman turjacuuna fihi ila allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yaalamuun. Yàlla nee na wattaqu, na ngeen moytandiku sàgganee yawman bés bi nga xam ne tarjicuuna da ngeen dellu fii ci bés booba ilallahi jëm ci Yàlla. Bés bi ngeen di dellu dajeek Yàlla na ngeen ko moytandiku. Summa tuwaffa topp def na mataleef kullu nafsin bakkan bu moo bu mu maa kasabat lam fàggoon woom te ñoom laa yuzlamuuna defu tooñ leen, kenn du def 10 ñu fay la 9. Waaw, ku def nag lu lëndëm su ko neexee mu baal la, waaye nag yonent ne na bàyyi leen bés bi ngeen di def di dajeeg Yàlla, bés bu critique la. Waaye nit lim dund ci lay dee, ci lim dee lay dekki. Moo tax nekk ci lu wóor wóor, nekk ci lu baax baax, waaw, yaakaar Yàlla baax. Mu ngi noonu nag: wattaqu yawman turjauna fii ila allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuun. Xam nga xutba gi nit war na ko xam ci olof ay te kat dama ko kii soo toppoon di sara du jeex. Moom nag yéen naa ma nga ne yéen a jus dara desatu fa pour commencer koor. Horizon yu koyee wax na lii nag lay xutba pour nga fonkee ko nii. Bés bu set mu ñu ubbi Buxaari di jàng ci xadiis yi wax ci koor ak yu dul koor pour conclure ne Cheikh Ibrahim Niass amut lu mooy lislaam. Jox nañu ko, wax nañu ko, wan nañu ko. Et ma yaakaar ne lu baax rek ay am incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Amiin. Waaw, bismillah.
Ñu lay ñaan Yàlla.
Amiin.
Sant Yàlla ci laaj bi ma yóbbante woon ci yow.
Waaw.
Yàlla dogal ñu waxtaan ci mbiru koor.
Waaw.
Ni jaami Yàlla bu mu yóbbante woon ne dafa feebaroon ci at gi de. Koor gi mu ci am 2 fan. Waaye léegi nag xam naa sàggante dal na ko ba fayul weer boobu.
2 fan.
2 fan rek la ci oor ci weer boobu.
Ah waaw, mu des waaw.
Doxale na ay at. Nee na mu demoon ci benn xam-xam, borom xam-xam, mu laaj.
Moom dafa feebaroon.
Dafa feebaroon léegi.
Moo feebar na. Man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Yàlla ba mu waxee koor dafa ne ku bu weer wi feeñ nag, kum fekk nga feebar wala ngay tukki, doo oor, danga koy fay ci yeneen bés indéfini, min ayaamin uxar. Waxul ci Chaabaan, waxul ci Ramadan. Noo ko gën a teel a fayee moo gën, parce que on sait jamais. Waaye nag bor bi na commencé, même bu fekkoon ne sax moom muy wax fan yi des ci Chaabaan sax, na commencé fay su ko mën. Su weer koor jeexee mu continuer fay te yaakaar Yàlla nangul ko, parce que lam dogoon duul ne min xayri uzrin wala marad la ñuy jàngal fii. Te kooku nag marad moo taxoon, ndax fi ngay xamee ne Yàlla maanaam ci ay koor yi, Yàlla xam wax na ci bi mu ko waxee ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yi mu wax yëpp, yooyu mu leen wax yëpp, lu yomb ci yéen la bëggu ba lu leen di sonal. Tax lu rafet njort ci Yàlla, góorgóorlu. Ku dog te amoo ngant la wax. Waaye nag kii dafa feebar, saggan nag ci fay gi ak a bëri ñoom daal, mais nag gaawal fay.
Ndax mën nañ ci laaj ne bi fay bi dafa am sarax bu muy defaale?
De maanaam day kaafara, parce que li nga xam ne maanaam yéex na koo fay loolu ci yenn ngër yi, parce que xam ngër Malik, ñenn ñi naan imam Malik radiyallahu anhu naan daf xaw jafe, loolu jafe woon, dafa sérieux rek. Ne bés bu demee ba gis fu nit ñi soxlaa woyofal, Malik day indi aji woyofal. Mi mel ni kii Musdalifa, jógee Minan, ku aj xam nga li may wax, Musdalifa, jógee Arafat ñëw Musdalifa, ah xam nga fanaan fa ba bër set wecc mooy sunna. Waaye Malik ne boo sippi woon sa bagage julli safaat ko dem itam baax. Ñu naan Malik dafay jafe. Non, Malik day wax rek atte yi du ne yëpp benn degré la. Am na koo xam ne dafa def infraction ci koor, yonent ne ko foog nga or 2 weer. Ma ne ko mënuma ko nag dëgg, man bu ñu yéexee ci yekkaañ sax may xam. Mu ne ko mën ngaa dundalee nangal? Mu ne ko man kay mënuma, ñun amuñ dara. Am ku fa indi dara, yéen oo ko ne ko demal nga saraxe kii bi tàndaro ji. Mu ne ko ah ci ñeneen ñi ñu ko gën a soxla, moom jabaram. Mu ne ko demal kon yaa si. Mais le prophète n'a jamais été, bëgguma wax un gendarme, loolu tubaab bay waxee noonu, gendarme ku baax la, ku sell la, waxuma. Waaye maanaam bu yonent nekkul pour tiital nit ñi. Wax naa leen te fu wér laa ko jëlee. Mboolem atte yi ñu lay moytandiku, loolu lépp dëgg la, la ca ñàng. Mais nag wax ga rek yërmande la, parce que Yàlla daf koy wax, yonent daf koy wax pour nga fexe ba du la dal. Sàgg na ngeen sax.
Asalaamaaleykum.
Ustaz Abdullah Ndiaye. Ahlan.
Ñu ziar bu baax.
Barakallah fiik.
Di sant di ñaan.
Barakallah fiik.
Yaa ngi suñu kanam.
Amiin.
Hadis bi nga doon wax ci li nga wax ne dañ cee yokk, loolu laa teewlu. Sharrul umuuri muhdasaatuhaa.
Waa, xam nga dafa am ñaari riwaay. Riwaay Muslim ba dafa ne, wal Ibnu Maaja. Xam nga dañuy wax ne wa kullu muhdasatin bidaatun wa kullu bidaatin dalaala. Ñëw na. Waaye nag riwaay ba bàyyi tànn, riwaay bu wér la, mooy wa sharrul umuuri muhdasaatuha wa kullu bidaatin dalaala. Saa ngay wax wa kullu muhdasatin bidaatun, parce que kullu muhdasatin, muhdasaat yi dañoo bari. Waaw, saaba yi mus naa cee def benn étude bu yaatu ci Dakar, ci journée Tijaan yi, pour maanaam saaba yëpp diw sàngam lii moo ko sos te muy sos bu baax. Waaw, diw sàngam yi moo ko sos te muy sos bu baax. Am na sax xam boo tëlbiya daf cay yokk te baaxul.